Coup rang mu dal rek laaw yow ñëw nag ndaan dafay fay fu ne jógee nañ fa coup. Xam nga, mais am na ñoo xamante ni sax mën nañu jàkkaarloo yow di xeex ak yow, nga leen di attaqué, ñuy arrière di xeex ak yow. Di la dóor te buñ dóor day dal.
Comme ni ma la doon def rek.
Comme ni nga doon def kan?
Yow mii, comme ni ma la def fële.
Waaw, yaa ngi dégg.
Daara Jolof.
Waaw, mooy, yaa ngi dégg, mooy comme Kayre, man xam naa ni Kayre ci écurie bu mag la ne. Xam nga, te perkat yi rek, waxuma rek Fass, mais perkat yi rek ëmb na lu bëri. Man ba ma gisee perkat yi di joxoñ.
Waraan ma fi mu mbëkkee.
Yaa ngi dégg.
Ndaare ndaare.
Moom loolu mooy fort.
Déglu ma rek, ba dafa ndànk rek.
Mbëkkee
Da xool yow
Ba ma gisee perkat yi di joxoñ, xam nga, di joxoñ di Mel ni ku ne ko kii soo ko bëggee daan comme moo la sur relance, da nga koy jege bu arbitre ne fër nga ne yi jëy jàpp ko.
Moom da ngay xool ba pare.
Laa ne kii temps laa koy bëri loolu. Laa ne sama coach yi, li ma gis perkat yi muy wax ko, kii dafa ma bëgg a ñooxu bu arbitre ne fër su mu nee jëy rek mu toog.
Te loolu la bëree ak yow.
Te loolu la bëree ak man.
Mais da ngaa
May ma ko, may ma ko.
Xaadim.
Waaw.
Xaadim, gis nga Xaadim Ndiaye commencé taxaw sa ginnaaw ak sa kanam arrière na.
Waaw.
Waaw.
Non, bii la mbëkk woon.
Waaw, Xaadim Ndiaye, lu tax nga mbëkk ndaa?
Waaw.
Non, booba yaram.
Fii bëri ko, yow yaa ngi ardo fii te bëri ko.
Boobu yaram, waaw, boobu yaram mooy tax. Boobu nag attention de, attention, ñoom perkat yi ñuy tiitoon nañ de.
Non, si.
Waaw.
Et puis bii bi muy ñëw dafa.
Xoola, xoola.
Ñëpp a tiitoon.
Wala mbëkk mbëkk bi.
Doole dëgg la. Waaw.
Waaw, Xaadim Ndiaye li tam noo ko mënee?
Yow.
Kon nga xam ne, xam nga ñi nekk fi naan gaynde la, du ñu gaynde, gaynde gaa ngi nii.
Non, du loolu rek boobu nag.
Waaw.
Non, non, mais liiru.
Xool ko ñu koy takkal.
Li Demba Diop la woon.
Demba Diop.
Ay Waaw, Xaadim tamit.
Waaw, Diop loolu.
Yow est-ce que bëggoon a yàq combat bi?
Ah.
Est-ce que bëggoon a yàq?
Déedéet, non, non, Moustapha Gueye day non.
Daa xamoon du baax.
Astafurlah, lu tax ma bëri ko? Lu tax ma bëri ko?
Du ragal nag.
Est-ce que xam nga lu ma woon ne damaa gaañu? Est-ce que xam nga fan laa xam ne damaa gaañu? Li may dur la yëpp ci làmb ji, kenn gisul gaañu gaañu ndax karaw gi. Bi ma ñëwee di so sëgg di jël gàllaaj la, booy bi teg ci mukaay yi ne ma: "Xaadim, yaa ngi sañe de."
Bi nga sañee nag li ñëpp xam ne da ngay ñàkk.
Léegi nag bi may sañe, ñu yóbbu ñu médecin yi.
Waaw. Waaye.
Médecin yi xam naa ni ak xam nga Fass boobu Moustapha Gueye, perkat yi ñoom xam na bii mooy seen sànni tàccu.
Boobu yaa ngi woon Tapha Gueye.
Waaw, bii boobu Moustapha Gueye France lañ ko jëlee, la ko Gaston jëlee mu ñëw.
Xoola, xoola.
Ak ñoom baykan loo.
Waaye du Waaw.
Yaa ngi dégg? Ak ñoom baykan loo, yaa ngi dégg? Mais fii ñoom per gis nga, gis nga.
Fii nag dafa mel na nga découragé fii.
Waaw, yaa ngi dégg? Mais boobu Waa ji alcool bi, microchrome bi la xaw ma bu weex bi.
Du ragal.
Waaw waaw.
Médecin bi xam naa ni médecin moom gëm naa ni waa Fass la.
Waaw.
Microchrome bi nii bu weex bi wexat bi.
War ni microchrome.
Day écarté góom bi rek sotti ko ci, mel ni kuy ñuul ceeb. Chef di commencé pour
Ndax dafa sax.
waaw, Xam nga, mais affaire bi Dafa defoon pax.
Affaire pax la amoon, pax.
Pax la.
Moom muy sotti ci mel ni kuy ñuul ceeb. Chef di commencé ful. Xam nga Fass dafa am équilibre la bu am doole.
Mais yow kañ nga demoon France, Khadim Ndiaye, kañ nga demoon France?
Ah, man non, bi may bëri Yékini. Boobu.
Non, bi nga demee France te xamoo ko
boobu perkat yi mi moo yor Yékini. Man ma jóge fi dem France, mais France boobu li gën a yéeme, samay gàllaaj fi laa ko fàtte.
Non, yow combat boobu moom.
Waaw.
Dañ la ci laale, kenn musul ko.
Waaw, combat boobu samay gàllaaj yi.
Non, bi ngay réer ci mbeddu France laa.
Waaw, du ma rek kii réer na Amérique.
Waaw, mais non, loolu.
Kii réer na Amérique ba ñoom.
Non, di ñu ci ñëw ah, di ñu ci ñëw.
Réer na Amérique.
Mbeddu France, yow bi ngay njëkk a dem France.
Waaw.
Yan jafe-jafe nga fa dund?
Waaw, xam nga man sama ne, xam nga dañuy wax rek demu France, xam nga comme ñun dañu nekk caaro yi, nekkoon caaro yi ba pare nekk Mermoz ci digg Dakaaru.
Waaw.
Di entraîner fii ci Kusum. Xam nga dañ lay teg nandite. Léegi te man musuma teg sama tànk aéroport bii Léopold.
Waaw.
Ma jóge fi nag ñu may ma visa. Jour bi ma may visa sax, man visa bi moom nelo ne jour bi ma ko joxee ma dem jëli ko indi ko sama kër, nelaw ba ma set. Visa bi dama koo njege ñaayoo.
Waaw.
Sa guddi bi ma tëddee ba ay 1 heure matin ma xool yëkkati ndax jinne yi sàcc ñu ko, xoolaat ba mu wóor ma ni moom la, ma ñege ñaaya tëdd.
Waaw.
Dem xëy jënd sama sac. Sac yooyu di nga xam da ngay tijji mu jëm kaw ngay diri. Xam nga mooy sac yi ngay diri, sac de voyage yooyu. Ma dem jënd ci ñaar.
Saako aéroport.
Dem ba aéroport, sama waa kër gunge ma, xam nga bu ñu gunge ba fi ngay embarqué dañuy taxaw ci biti. Booy Pikine monnayeur yi quoi. Eh grand xaa da ngay voyage, man leen wëy, te yàlla xam na ne xaw ma fi ñuy enregistré. Billahi xaw ma fi ñuy enregistré ci aéroport bi. Maa ngi diri sac bi de, mais man fi ñuy enregistré ba joxe passeport bi xaw ma ko. Donc dama doon dosé.
Waaw.
Def sama tent fii nag boobu maa ngi def ngan di bandi waaw di bandi bandi lu quoi. Man dama fay taxaw daal di dajeeg benn femme, ndeke femme bi ñag la, Moom français la dégg mais déggul, xam nga. Boo gisee nag Séné foo lay liggéey ci aéroport, mais ñag la quoi.
Ah, dégg Waaw.
Ma ñëw ne ko soxna si, damay laaj fan la ñuy enregistré. Mu ne ma tu parles français quoi? Ma ne ko non, yow moom du ma mën a wax ak yow, continue.
Continué, waaw.
Benn booy bu dëkk Pikine, bu dëkk ko ñu Ama Baldé, buy def monnayeur, xamoon naa tur yi sax, xam nga ci booy njëkk euro yi la. Moo ñëw ne ma grand, loolu doon laaj femme bi da ngay monnaie wu. Ma ne ko noonu, dama bëggoon laaj fu ñuy enregistré. Mu ne ma ne fee la grand Khadim, foo jëm ni? Ma ne ko waaye France laa jëm quoi. Mu ne fee lañ enregistré. Ma ñëw di enregistré, fekk fa benn pas. Mais boo enregistré, xam nga da nga war dem salle bi ñuy embarqué.
Waaw, salle d'attente bi.
Salle d'attente bi xaw ma fan la.
Di nga laajte.
Tey mu neex de.
Yaa ngi dégg? Non, rus na maa laajte. Pour man gars yi comme yàgg nañ maa gis ci làmb ji, télé yi di ma jël en direct yëpp, pour ñoom man yàgg na maa damay voyage, yàgg naa dem voyage. Mais bi ma demee foofu gis benn paa, ne ko père, man def France laa jëm. Mu ne man mii France laa jëm sax. Ma ne ko ban kii ngay jël? Mu ne bu 23 heures xam nga minuit la ñuy jël rek. Ma langal ko paa bi. Mais li gën a yéeme ci aéroport bi, ñu yéegee ci avion bi, ñu ne attaché les ceintures.
Nga daal di crochet.
Xam nga.
Xam ko.
Xam nga da ngay jël, da ngay crochet, xaw ma nuñ koy crochet. Père, ma nekk ci ceinture gi, nekk ci ceinture gi, nekk ci ceinture gi, nekk ci ceinture gi, karaj karaj karaj. Benn xale tubaab bu toogoon ne toll ni sama doom moo ñëw ne ma monsieur, pardon, daan na nii karaj. Xale bi nii la toogee, mais nangootuma xool xale bi.
Waay, loolooy fab waay.
Ñu départ bi ay 2 heures du matin, 3 heures ci avion bi. Ndek avion bi boo bëggee nelaw da nga naan ni siège bi rek, xëcc nii rek, xëcc sa mbaaj ji sàng. Xam nga Ñëpp di nelaw.
Ñëpp di nelaw.
Mais xam nga am na benn taabal boo xam da nga naan nii xëcc, bu lekk gi ñëwee fa lañ la koy tegal. Taabal gi laa ne nii rek mu topp ma.
Nga toog ko sa bopp.
Boobu dama entraîné père ba.
Te boobu doo ko xëccee, doo ko xëccee.
Xool, boobu da nga war a def nii rek, xëcc ndànk rek mu jóg nga wàcce, mu doon taabal nga teg. Man daal dama ne xëcc rek, affaire bi topp ma. Waa ji ma dende loon jóg dama sëñ bi yow lay def, ma ne ko tey moo ko de. Léegi rek hôtesse de l'air bi rus naa ko wax ne ko damm naa lii, xam nga rus naa ne ko taabal ji damm na. Mais su indee lekk, xam nga su indee lekk après hôtesse day xool, xoola day xool affaire bi du gis dara, xam nga daal di dem. Mais xam nga lu ma def? Benn pas laa bàyyi ba mu jóg dugg ci toilette yi, ma dem toog place am. Xoola nii laa tëddee, tàllu ma siis bi de, avion bi maa ko doon xoola. Léegi ñu dem tuuti, am benn waay ndeysaan, Air France la moom, boobu Air Sénégal la woon defe naa, su ma jumul Air Sénégal. Xam nga ñu ne dañ may présenté ci avion bi, ñu ne ndeysaan yéen boobu xam nga comme siiw naa noonu, ñu ne am na benn champion bu mag bu ñuy wax Khadim Ndiaye bu nekk écurie Mermoz, tey dafa voyagé ak yéen ci Air Sénégal bi, dañ leen koy présenté. Xoola ma jóg naan nii ci avion bi, xoola mel ni Macky Sall yooyu, xoola jóg naan nii, xoola.
Ndeysaan, booba da ngaa xew de.
Xam nga boobu damaa xew nag quoi.
Ay mbay.
Xoola ma jóg, xoola mais ba eggee ba France, arrest moo ma yóbbu woon ma Amiel fii ñu équipe nationale doon footballé Amiel, foofu laa daloon. Stade bu rafet fa laa doon entraîné. Mais li gën a yéeme, fa may jógee ak stade bi dina tol fii ak caari géej, non dina tol fii ak monument. Monument laa nekk, mais salle stade bi fii la nekk. Xam nga léegi damay dox ñëw te mbedd yi dañoo nuru. Xam nga ma ne xaaral, amoon naa benn blouson, lépp laa dagg ay morceau, daggat ko ay morceau yu xonq, pot lampe bu ma ndeke pot ndeke ay booyu tubaab yi ngi yor vélo quoi. Man morceau bu ma takk rek booy tekk ko quoi, morceau bu ma takk rek booy tekk. Ma entraîné ba pare war a ñibbi, gisatuma repère bi quoi. Xam nga fu ma teere? Aéroport ba, aéroport, xam nga non, ci port ba.
Waaw.
Port France bi fa laa teere ba ay 22 heures ñu di ma wër. Mais li lay wan ni ñoom dañu am moyen. Man dama jékki-jékki rek auto police ndeke signalé nañ ma, xam nga signalé ndek comme ça passeport nga ci woon ca néeg baag yëpp ak tiibeeg yëpp. Dama jékki rek, xoolal père boobu, dama jékki rek auto police na dar si Xarim Ndiaye, ma ne ñëpp ma loolu. Xam nga mais am na toilette boo xam am na buntu boo xamante ni da ngay ñëw taxaw mu tijjeeku, wala bu tijjeekoo da ngay puus mu dem, day buntu bi day wër. Buntu bi laa mbëkk père Mbaw, dama ko mbëkk, xola sama lii léget bi, xola sama léget bi, xola boo xoolee léget bi di nga ko gis.
Maanaam yow France ay jafe-jafe rek nga ko
Waaw, xola buntu bi mooy buntu yooyu di tourner, buntu verre yooyu nga xam ne ngay ñëw rek puus mu wër. Buntu bi laa ñëw, man xamoon ndekk buntu bi dafa maa contré, mais dama xola Dama ko mbëkk ba dellu ginnaaw man.
Maa tojuloo ko rek.
Am xool bi ma nee cëpp France foofoo gën a neex, bi ma nee cëpp ci aéroport bi di dosi Musuma gis escalier yooyu, escalier bi tànk ngay doxe, bii da ngay teg sa tànk, da ngay teg rek jàppandu.
Booboo gën a bon nag.
Mu yóbbu la. Man ma ne damay jéem a dosé, fekk groupe tubaab, fekk groupe tubaab, ma ne damay topp automatique bi laay jël, bi nga xamante ne da ngay taxaw rek mu yóbbu la. Ndeke bee boo demee fee da ngaa war a teg sa tànk rek dem. Fekk ay tubaab yi àndoon ak seeni doom. Boobu maa ngi en train de def biceps ba sama boo ma gisee xoola damaa teg rek affaire bi sànni ma mel ni ku baal tubaab bi. Tubaab bi naa au secours, au secours, sama yëpp xoos. Père bo aéroport bi yëpp di ma xool, ma rus rus.
Xaalis sa France yi moom métti na kat.
Voilà li ma def France.
Non, yow toj nga fa.
Amul lu ma def.
Mais yow da nga waroon amee.
Amul lu ma bi may ñibbi.